أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Laa silta dayfan kariman sairan abadan, mukarraman bil qirat taaati wa sadadi, mu'azzaman inda rabbin laa darika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rasadi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi baaxoo ànd ak yéen seen télévision bi nga xamante ni mooy Mouride TV, desiwaat nañ mbokk yi ci naafile yi nga xamante ni moom la ñu baaxoo ànd ak yéen, muy naafile yi ñuy def ci guddi weeru mag wi nga xamante ni mooy Ramadan mubarak, dañ koy jukkee ci téereb Sëriñ Suhaybu bi radiyallahu an. Mu ni ku julli ci guddi gi nga xamante ni mooy guddi fukkeel ga, mu ni ku ca julli ñeenti rakaa, rakaa bu njëkk, rakaa bu nekk ginnaaw fatiha nga jàng ca ayatul kursi benn yoon, waaye jàng ca inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar. Kon mbokk yi, jullik tey gi ci guddi gi nga xamante ni mooy guddi fukkeel gi ñeenti rakaa la. Soo defee rakaa bu nekk ginnaaw fatiha benn yoon, yaa ngi ciy jàng ayatul kursi benn yoon, waaye ak inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar. Kon mbokk yi, ñu jox leen dig da insha Allah taala ci guddi gi nga xamante ni moo nekk suñu kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.